Def na saxaaba yi ci Xunayn, ku dem ci suuratul Anfaal da nga xam li may wax. Ñoom ñu jaawale woon ci mel na jaawale ba tey li may wax ci li xew ci saxaaba yi ci seeni jamono, ci fekk nu diggante bari waaye noonu ñuy xeexal ba far ci yéemu te ñoom waruñu yéemu ci lu ci Yàlla, mooy wa yawma Hunayni iz a'jabatkum kasratukum, ba nga xam ne mujj na ñoom ñu ñenn ca ña toll foofu tiit nañ ci armée bi ñu war a xeexal di yéefar ak nañ tolloog nañ équipé, ba suuf sépp dafa daal tuuti ci ñoom ba mel ne as place. Mooy wa daaqat alayhim al-ardu bimaa rahabat summa wallaytum mudbiriin. Waaye nag ba Yàlla defee loolee ba mu am ba mu ñëw andi ndimbalam, defe naa la ci mujj ñëpp xam nañ ko. Kon ànd ak Yàlla, àndeenu Yàlla nag du Yàlla jëmm jooy xam ba xam nañ toll di soxla nag léegi espace bu mu xaj ci yow, ndax Yàlla amul wàccuwaay ci dara, xaju ci dara, waaye lu ne am wàccuwaay ci Yàlla. Foofu mooy buntu yi nit ñi di jaawale ci yenn yi. Am na kenn kis koo xam ne dafa mas a ñëw booba yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog di waar saxaabi yi ba waxtu julli jot, mu ñëw la ko andi woon jiitu ko wax, yonent bi xam ko. Maanaam naka la nit di gëmee yamal xiyaam ak àjjana ak sawara ak ni ñu waxee àjjana yaatuwaay ba ci àddina bi ni mu xatee ca place luy occupé place lu ne dafay tolloog na place ba soo koo fees dell. Kon bu fekkee yemal xiyaam dafa ëpp àddina ci ni ko Yàlla waxe kon ba mat nangami yoon, kon fu sawara am place? Loolu lépp nekkoon na ci xelam bëgg ko laaj. Far yonent bi daal di julli sëlma rek daal di wax ne bi ma kàbbaree day suñu borom wan na ma àjjana jooju nga xam ne loolu fekk na waa ji moom moo yëg loolu ci xisam, ci yëg boppam, ne yonent bi tontu na la ko ne Yàlla wan na ma àjjana ci diggante minbar bi ma taxawoon ak sama jëmm ji, wan na ma la ko wax, moom xam na la ma ko wax, waxul wan na leen wala nangam. Mi ngi mel ne bi ñuy am jafe-jafe ci yonent bi nu mu yëgee, ñu fàtte ne Alxuraan ci waxut yonent bi yëg ne Yàlla dafa kañ boppam, wane ngañaay li mu defal boppam ci coobaram ci yéegal ab jaamam ca nit ak jaamam, maanaam jëm ak maanaam dara ak jaamam la kon te jaam sax nga ca def loo sopp ci as nguddi, ci fragment guddi. Al laylu bokkul ak laylan, li ñuy wax fragment ci xamul moo ko expliqué, day gën a kii noonu. Maa ngi kañ di rëyal di bàkk di ki nga xam ne mooy borom kàttan nga xam ne jëf na ko rek ci coobare, mu jékki-jékki amul fenn fu mu sukkandiku ci kaw lu amoon wala bëgg a yokk dara, mu jékki-jékki na ci as njaamam ab jaamam yëkkati ko, nga xam ne jëfam la moom du jëfi jaam bi. Loolu lañ seetlu mooy subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu, ngir lan? Lin nuriyahu min ayatina. Sama jaam bi laa bëgg am leneen loo xam ne mënu koo fekk fi ndax xaj fi, te xam ne mën naa ko yóbbu ko ngir mu gisal sama bopp nag yeneen yoo xam ne làmboo naa ko ci yu yéeme. Ku am xol ba toll ci moom boo ñëwee da nga ko attan gis ko yéem ba xam ne Yàlla ñi ngay wax nañ ko jaamu, yow am nga leneen loo xam sax ne la làmboo na ko loo xam ne mënuñ ko xam, waaye ku ca Yàlla gërëm na nar mucc ëllëg dana nangu loola ba nangu la ngay wax ba du ko sikki sàkkaa lam xam nam ko gëmee lii lay gërëm. Loolu rek Yàlla def ci saasi lu ko firndeel. Bi mu ñëwee tàmbalee wax ni Yàlla def ci moom, ñu bari jaawale nañ, même arab yi sax am na ñu ñoo xam ne dañooy wax ne fàtt ñàkk xam arab yi tax nañ ñu jàpp ne daa wax ne man yéeg naa, daa wax ne yéegal nañ ma, ñu ne jàpp ne yéeg na, daal daw ne Seydina Abubakar Sadiq yow de sa waa ji léegi nag xanaa tey li nga koy mën a défendre lépp tey moom yaay njëkk a am distance boo jël si diggante moom. Daal nee na moom yéeg na asamaan tey. La mu njëkk a wax mooy Yàlla def ko muy preuve ne bu leen ko waxal lu mu waxut. Loolu moom commencé na ko jaaxal xaat, waaye nag nañ dem ba àgg. Bañ demee yonent yi daal di waxaat moom maa dégg-déggu maanaa xam li yonent bi wax, daan na gëm naa ko. Ñu ne ah lu tax gëm ko? Mu ne man may toog ngeen toog, mu ne Jibril nee na ma léegi, te ñuy gis jaww kese rek ñu gëm ko. Lu ñu ñàkk gëme ko ka mën a fexe Jibril di fekk nit wax ko loo xam ne bu noppee duñ ko sikk sàkk, ñun ñi bëgg ñu ko, kooku war naa mën a def ci ñoom bu ñu bëgg sax ñu gëm nag bu ne dem naa yóbbu nañ ma asamaan. Su fi waxoon ne dem naa asamaan, ñu war a seet tànk yi mu ko demee ndax nu mu ko def, ndax nit mun la, ndax gravité nga xam mënu ma ko expliquer, permettre nit mu takk jaww ji mun la nekk, fokk nga dem aux horizons de l'espace soog a mën a fay. Waaw, yooyu ba muy firi ko di leer ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la leere woon. Tey jii tey loolu moo mujj jox tubaab bi ay milliards, ndax dañoo exploité yooyu existence scientifique, démontré ko, def ko marché ñoom, ndax ñoom marché lañ soxla, soxluñu ci àllaaxira dara. Nun ni soxla àddina nag bëgg caa mucc ci àllaaxira ñooy mën a xam ne àddina tëddee. Yàlla leeral nañu loolu.
Innama masalul xayaat dunya kama in anzalnaahu min as-sama faxtalata bihi nabatul ard mimma yaakulu nnaas wal an'aamu xatta ida axasat al ardu zuxrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadirun alayha waaye ataha amruna laylan aw naharan fa jaalnaha xasidan ka an lam taxna bil amsi kazalika nufassilu l ayat li qawmin yatafakkaruna. Nit ñi dellu ci seen xel di seetaat seen bopp, di teg seen bopp ci kaw bascule self confidence, maanaam nit ak boppam mu xam boppam, xam ne nag surtout bu peese jotee du am dara, mu delluwaat ci boppam xoolaat li mu am. Ñi ma may loolu man Yàlla ma leen di may ni ma tëral àdduna ñu seet ko mu nuroo képp ak taw bii di am. Saa su amee da nga gis foo nekk suuf nekk mu bopp kese, soo ko mayee diir nga gis mu commencé jeb bi di sax yàgg lu mboqoon xonq wert ndax naat. As ndiir bu ñu ko toogaatee bala ñu wàññi ay weer gis lu tàlli woon commencé lax jëmaat suuf ba mboqaat nekkaat boobu kese. Mu ne kon nag man dinaa fi jayee ku ma bëgg a jay ba dana dem ba yaakaar ne moom moo ko jël boppam sax, ndax lu ne dana sa jaar wut projet ba pare tam buy jël dafay laaj ay day laaj ay compétence nga andi ko proof am interview ba ñu xam ne mën nga lii, kooku day mel ne moom moo def lii. Ba far mën na cee jàll ne man maa defar sama entreprise, maa def nangam. Loolu moo jur rek bew gi ñi gëmul Yàlla bew ci kaw nit Yàlla yi. Mu ne waaye bisa ngi ñëw dana mel ne lii mu ni noor di def ginnaaw nawet, seen jëf yi noonu dana mujj ñun. Lii nag ñi mën a gis am lii ba duñ ko mën a mooy ñi ma taal lamp bi yërmande ak ngëm ci seen xol. Te loola bu doon lamp courant baa nga jóge ci Cheikh Ahmadou Khadim ngërëmam. Amul benn nit ku mas a waaxu koo xam ne liggéey nga liggéey bu wecc sax nga ko Sëñ Tuubaa gërëm, waxuma ak Sëñ Tuubaa ci moom. Loolu ñàkk a xam ak loolu ci ñenn ci ñu Yàlla baax ñu nekk ci biir géew bi moo waral rek pomi ittewoo lu dul li Sëñ Tuubaa bëgg ci ñun. Nañ xam li Sëñ Tuubaa bëgg ci ñun ci suñu bopp, ñu defal ko suñu bopp. Njariñu àddina ñi dong bu ci doon yem jar na lu ko, waxuma laa nag dekk yamal xiyam tësandoog moom. Loolu jomboon nañu yàgg na. Waaw, defar gi ko Yàlla defar ba mu koy defar booba la ko jar bu ñu xooloon sax ñuy xam attu nañ ko. Tey jii lu ñu am bew kon jekku jekkali ko ca teewul ba léegi ñu ngi yaakaar yërmandeem, te buñ faatoo bëgg ñu jëmee Tuubaa ci dëkkam boobee. Loolu lu ko waral lan la? Ak laabiir ak baax ak jag. Kooku sànni jëmm yomb ko. Li ñu fi téye ba léegi mooy moom moo gawti sànni, moom am ab sën du ko mën a ñàkk, ndax ginnaaw Yàlla tax jékki-jékki sa sawara, kon du mën a ñàkk def lu xaw a nurul. Waaye Sëñ Tuubaa sànni nit yomb ko, te jàpp nit bàyyi ko tam yomb ko. Kon kooku nañuy yëg loolu fu ñuy toll. Suñ ko yëgee wuy si lu nuru liggéeyam, ñun nooy teel a xamal suñu bopp ne suñu añ bopp rek la, ñooy xamal suñu bopp ne suñu añ bopp rek la. Kii taw taw bi taw mu ñëw ca fi ngay jaayee di jënd ombre la rek, maanaam mesure, maanaam parasol. La ko waral mooy taar taw ba te mënut a toog ndax itte rek a tax mu jël ko far mu jox la xaalis nga jël ko. Waaye objet wala toilette tax mu jënd ko. Xam nit ki dafay am loo xam ne bu du toon sax toilettage tey nécessité war laa jël génne sa alal jënd ko. Maanaam nécessité mooy loo xam ne am na, maanaam mooy what you need, maanaam li nga ak what you want dafa wute. Nit ki li mu bëgg nii rek parce que nekk na loo xam ne koo fekk du ñaawal fi mu ne wala mel noonu, loolu mooy bëgg nii. Waaye li mu mënta ñàkk nag mooy lu essentiel ci moom. Te ku bëgg tekki yomal xiyaam ca xam Sëñ Tuubaa dafa nekk essentiel ci yow nga nangul Sëñ Tuubaa ci nangu wa gën a rafet. Ña nga jëflante nga jàpp ne yow sa nattoo yow, maanaam ñooñu seenu ñàkk a jag ak seenu melo sa nattoo yow ngir sa liggéey jar. Loolu rek la kenn ku ne war a taawiile la ko war ca fa mu ne ndegam ci waa kër Cheikh Ahmadou Khadim la bokk. Nit ki ni Yàlla bind jëmam nga xam ne commande yi dafa croisé, lépp loo gis te ni nga ko gisee ne mi ngi mel ne ndajoor la fare, xamal ne moo la fare càmmoñ. Loo gis mu nuru la fare càmmoñ moo la fare ndajoor. Noonu la looy jëfandikoo itam kattan nga tànq ngir téye ko ba opposé ba lay nekk. Nit ki ngëbee dara wetu ndeyjooram, fokk li nga koy xamee mooy ku doon bëgg daanu du jàpp noo ci wet gi mu daanu wet ga nga fare, ndax lu ne bu jibee ci nit rek ca wartaayam dafay nekk lu amee commande opposé, ndax mu ànd ak ni Yàlla bind nit bu ëllëgee nit ki mën a toxal boppam ci bâtiment yi, ndax bâtiment yi melutoon ni nit ci toxal boppam ba mu mel nii. Bu njëkk ña fi jëkkoon ca nite wuñu woon seen dëkk yu ne wut naa ak dëkk yu ñu nekk léegi. La ko waral léegi Ba nit demee ba commencé nite moo tuxal boppam ci dëkk wi nii, noonu nag lañ ko soxlaa ñoom mu tuxal ko ci jikko yi kon. Ndax li defar dëkk wi nii ba mu dàq fopp ya njëkkoon am, ku ko jëmale ci jikko yi mu daal di melaan na jikko yi meloon. Xam nga lu ma bëgg lu may expliquer loolu ba ngeen xam ko. Ndax nit ki war naa am lu mel ne appareil bu muy photo yi muy gis te koy xemem, di ko jàngaate boppam ci barabam, ndax mu xam boppam na loola amee woon. Noonu la war di photo itam ya nga xam ne ñooy ay yemi moyu, ngir itam bu demee ba beroog boppam man caa gisaat bu koy tegaat na waaj dafa mucc, ndax bu ëllëgee mu mën caa sukkandiku ba mën a mucc ca na mu gën a gaawee. Yooyu farlu ak jàpp dafa nekk ci yi gën a far ci mbooloo mu mel ni ñun buñ bëggee liggéeyal ki nga xam ne moom lañ bëgg a jot ngërëmam, maanaam moom lañ bëgg a am ngërëm ñu. Su ko defee kenn ku ne na mu defee la mu yaakaar ne moo koy dox la loolu, loola mooy mujj àggale ko ca foofu, donte amul tànk ya war ndax suñ borom dafa doon koo xam ne ku seetlu nag fokk ki koy def war a seet lam laaj ci temps mu seetlu koy mbiram, ndax nit ñi bañu wut nit ñi nit laa wax lu gàññi rek lu ne gàññi taxu leen woon a jóg, lu tuuti te xam ko bu wéree wér ba xam ne lii lu mën a dëkk na ci fi mu dëkk la, te it yorum melokaanu almet wala bu yoree melokaanu almet na muy loree ñu xam ko ba duñ ko jëfandikoo noonu mukk. Loola bokk na ci leen daa mos, waaye saa suñu demee accident sax ba jëfandikoo ko safaanam ngaa gis ñu jékki-jékki yuux wala ñëw fay si leen wala sax seen lépp doxa ca yàqu. Loolu la denc yenn bagage yoo xam ne bëgg ko caa mujj noonu la mel. Jamono yi may wax ak yéen nit mën naa denc ci walisam lu mu gis rek ci mbedd mi te xam ne xel na tere nañ ko, waaye mu bëgg a dañ ko ba wala mu bañ a xam ne moom dafa war a am fu mu war a yem moom, ndax daa wati lu mu gëm, waaye ak doyadu xel jàpp ko ba mu bëgg caa yër rek mën na caa am mbett, mën na koo dugal ca fam defe ne barab boppam la te xamul ne dugal ko boppam, kon du fa gën a mën na caa doxee faatu. Loolu am na bu yàggul rek ca Tuubaa gee, kilifa gu mag génn na àddina, ñu ñëw ca néegam fekk ca ay kaset yoo xam ne jàppul woon ne du génne boppam ci néegam, defoon na dana jëfandikoo soob ko mu génne ko sànni ko, ndax am na loo xam ne ku dugal sa bopp ku xamul dara war naa xam ne jàppoon nga ne yaa koy génne sa ko. Yooyu kumpa dafa nekk ci nit ak boppam, ba tax na kon nañuy seet bala ñoo denc dara, nañ ko seet ba mu doon loo xam ne buñ ci xamul dara sax na doon loo xam ne ku ko ca fekk defe ne Sëñ Tuubaa la xool yër la jox la ko denc loolu ko. Boo seetee ki nga Yàlla mayoon barki Demba Njaay mu jóge fi rek muy sëñ Mat Juuf, gis nga lañ fekk ca poosam muy ay xasaayit. Loola mën naa am xëy na jàng ko woon ca yooyu jamono, waaye mi ngi mel ne ñëpp mën nañu war ne dana ko jàng ndax ma ngi ko defoon ca poosam, kon ittewoo na ko ba nga xam ne bëgg mu sori ko. Nit ki da denc ci boppam li mu bëggul mujj ci lu loolu. Sëñ Tuubaa bi mu wooyee mag ñi di leen wax Yàlla ak jaam ñi yamal xiyaam, di leen firil li nga xam ne moom la suñ borom wax ci suutul Isra ci yamal xiyaam bu dekk bu nit ñi dekkee ci misaal ni muy def jëf yi ñu jëfoon jëf yi, nga xam ne kenn ku ne boo dekkee rek sa téereb jëf te lay wër mel ne ndomba koo xam ne pour mu nekk sa dossier nga xam ne yaa ko yor. Soo nee bërit ñu ne la jàngal sa jëf, jàng ko ci kaw nit ñi allahu demande ci kaw ca kawee kaw ñu dégg ñëpp dégg li nga jëf ak nu mën a mel. Loola njëlbeen nga tàmbalee ci nit kuy faatu ku mu doon, muy yéefar mu jullit, dañ ko wanaat li mu jëfoon lépp, mun la fexe ba njëkk a jëf ba njëkk a gis jëf yu baax yi, ndax kon xelam day dal te xel kenn wuru la dal lu may Yàlla may ñu xam ne Yàlla toll ci àdduna laata ñuy tële, te ñooñu ñu si bari bokk bariwuñ ku dul ñoom rek ginnaaw defa nga noonu Yàlla da def lu bon nga njëkk gis sa jëf kooka cay jëboon la njëkk a gis ba mat, ñu ràññal ko ci lépp na mu ko mënoon a bàyyee ci def ko, ba nga xam ne am nañ ñoo xam ne loolu sax mooy maanaam mooy gën a métti ci ñoom sa war a far, ñu sug leen a wan seen jëf yu baax ak buñ ko àggale woon ak buñ sàgganutoon ci ñenn ñi nga xam ne dañu mujjee surox, Yàlla nañ ci Yàlla bañ a boole. Sëñ Tuubaa bi mu wooyee ñooñee di leen wax, sëñ Masamba Diop ci la bokkoon, Cheikh Ibrahima Fati, Maam Cerno Ibrahima ci la bokkoon. Yarub baatin ak matu baatin gi Yàlla defoon sëñ Maam Cerno Ibrahima njëkk ñooñu ca ëzël daal di feeñ, tax mu dégg waxi Sëñ Tuubaa ji dégg koo xam ne ku dul moom ca jooy jamono déggoo ko, tax mu jëf-jëf joo xam ne jàngal na leen moom jëf ja, ndax àddina jëfan ci yoo xam ne moo raw téere bi ngay ubbi di ci xam lu wala nga xam ko di ko liirat. Ay jëfan ci jëf yi ku xam ko la ko nettalee da nga ciy amaat rectification bari boo xam ne téere sax mënu la ko def. Kon àddina benn téere la bu ñu jàng borom àddina ba xam yenn yi noo ci amee rétention ba mën a sakkan. Sakkan mooy lu jóg rek yaa nga ca, fu jóg ñi déedéet, nga xam yow li nga mënta ñàkk rek nga cay wut noonu.
D'ailleurs sax Sëñ Tuubaa ci boppam moo njëkk a tere, laataa may wax xisa boobu, nit ku xas ne moom vocation mooy nekk al murid, fu mu toll la Yàlla gërëm lay wut. Kooku nag war naa am fayda joo xam ne dañ koy xamee ju fees ju zahir, mooy war nañoo mën a ràññee ne kii daal am na lu tax du jug mën a jaxasoo moom. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ci ku dellu ci Magaaliqu Niiraan, bi mu demee ba xam ne delsi na, am na téere yoo xam ne defoon na leen, war leen defar lu mel ne Mulayyinu Sudur, ci la jëlaat yem ci war a bàyyi bàyyi ko wayaat Magaaliqu Niiraan. Wax nañu ne ki nga xam ne moo wax na ca ne kii xam ne moo bëgg a wuyu ci turu bi may woo yemal xam ñi ànd na mun Sëñ Tuubaa mos na xoli nit ñi ba gis jëf yi, ba xam mujj yi. Suñu borom teg na keesu jëf yépp ci kanamam, teg ko ci benn koñ boo xam ne gis na la fa mucc keese yam ba jëf jàng ci biir. Laataa nag mbooloo mi tàmbalee def lu niru théâtre, ñu bare nga ci biir di raaxaloo, xamuñ ne Sëñ Tuubaa xam na seen bopp bu yàgg ba ñaan na Yàlla ñu bañ a bokk ci, moo tax mënu ñoo nekk ci biir ba noppi def la war. Am na loo xam ne ki Yàlla xetli ci mënut a xetli ba moom du zahir, baatin la. Ku xetli ko bu dëkk Tuubaa te mënoo bàyyi ak mooy, xam nga ne borom Tuubaa kon mbir mucc na. Am na segg, am na lu ñuy wax tame bu ko Yàlla jox. Tame képp ku jigéen moom boo bëggee tuxal pepp mu ñu wal def ko sunguf, da nga ko aajowoo ngir tàggale ya nga xam ne li fekk tàgguwut ak dugub ci du am nooyaay ba nga ci nooyaay ba nga ci seenu dëbb rek du ko may, waaye boo dëbbee ba noppi am na leneen loo xam ne moo war a liggéey liggéey boobu. Loolu Sëñ Tuubaa Yàlla da koo équipé. Am na radar bu mu am boo xam ne ci lay xoolee xol ñu war a mucc rek ñoo mën a ànd ak moom. Loolu dafa wér. Loolu tax na ne fi ak nekk ci wuute. Waxoon na ci aw bayit Sëñ Musaa Ka jot ci ndigal booba ndaw la, wax ko olof yi ñu ci lu wér. Ba Sëñ Tuubaa di wax naan raaxaloo bi am na ci ñoo xam ne dinaa leen yëlbu. Yëlbu mooy ni fas wu tëdd ci jamono jum tooyee ci suuf ba nelawam jeex, mu jug nag léegi bëgg a amaat activité, da yëlbu ngir lan? Ngir la ko takkoon ci suuf soo xam ne bëggul mu bokk ci moom wadd. Am lu muy xaymaa mbir yi bala ko jëf. Gis nga am na lu ñuy woowee whisker ci English, mooy maanaam amoon lu mel ne cat family, maanaam lu mel ne gaynde, segg ak muus dañ koy am, mooy kawar yi nekk ci dafa tolloog seen biir fii. Lu boo leen a dàq ak vitesse boo leen mën a dàqee, Yàlla may na leen luñ jub rek lu am bën bën, suñ ko jubee day firi ku laal ko, bu ko laalee day wane ne bu ñu duggee dugg. Maanaam nit ki kon war naa jàng ginnaaw mi bàkku ci kaw suuf defe ne moo fi def étage. Ah, mel na ne kon ñoom ñaare ba loolu tax foo leen dàq fu ne bal dugg, ndax laataa ñuy àgg duñ fàtte jumtukaay yi ñu am, dañ natt kawar yooyu bu laal dara rek ñu xam ne bu ñu duggee dañ dem. Astiak nit ki yaakaar ne moo xam dara. Loolu bi nga xamee ne suñu borom wane na baatin bi ci maam Cerno Birahim la daal di wane ne nit ku ne am na denc boppam, maanaam am na loolu bu ko gisee ba gëm njariñ lam doon ci boppam la war a wute jiba, maanaam ci yuuram, maanaam ci jëmmam, maanaam ci la ci possession am, maanaam ca lay moomeelam, ci la war a sàkk moom mandarga mu koy taxa mën a teel a jëriñoo loolu balaa dugg ci yeneen loxo. Looloo tax maa di jël moom ndombam googu maa takk daana ginnaaw Sëñ Tuubaa bi ñuy wax bis boobu ngir bëgg ñu may ko fa ndam, joxuñu mel ni mandarga lu may daal di andiwaat aaya ba rek, waaye wa kulla insanin alzamnaahu tairuhu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawmal qiyamati kitaabun yalqaahu manshura, daana ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Loolu moo ne kon man li ma njëkk a def mooy sama jëm bopp laa daal di takkal ndomba goo xam ne ba àddina tukkee te dootuma jógee fa Sëñ Tuubaa bëgg ci loolu waral mu daal doy doy goo xam ne mosu doy deeti. Loolu kon ku ne tamit am na noo war a mën a wute fàggu téef gooy téye yenn njëriñ yooyu fekkee ngir leew lu yàgg-yàgg yow nga cay sàkk di jëriñu ba ak jeexam Yàlla di ko soob. Te Yàlla nag lu bëgg nga mujj ak moom bu jeex mbooloo moom tuxal ngeen dem. Loolu moo fi jëlee gaa yu baax yi. Gaa yu baax yi bu ñu sañoon dañ fi des di xet li ñu, waaye nag ginnaaw Yàlla da leen a boole mbir te mbir moom la ñu àndal dellu àjjana, fu loola war a mate ci àddina dañu ànd ak moom dem. Loolu mooy ñoo moo tax ñuy tuxu rek, dañuy tuxu. Seen biir nag di fi des, seen biir nag di fi des, nekk fi ngir képp ku jóg ngir ngéejoo xam luñ moon ba fa mu paat ko, ñu ñëw dox ak seen tànk fekk la fa nga ne dëkk ak yow ca dëkkin wa ñu dëkk duñ ca naafeq, duñ ca des, daañ dëkk ak yow dëkkin woo xam ne yow soo da nga xam ne am na lu am nga lu la jomb, am nga lu bàyyikul ci maam, am nga lu bàyyikul ci nijaay, am nga lu bàyyikul ci yaay. Ku Sëñ Tuubaa seexal ku ne am nga lii ma wax loo xam ne fekk ko ci kenn ci ñi nga xam ne ku mas a am ku ne ci wet yooyu wàll yooyu la soqi ko. Kon ittee xam ko yombul boroom xel mu gàtt Mi tuddee boppam nit. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu nekkee gànnaar, am na zahir ju mu wane rek ba tey ëppaate gi ne ci menn mbir ci ñenn ci taxul ñu teewul ñu benn. Daan nay séddale njabootam séddalin woo xam ne rek kenn ku ne lay cëram bu ñu ko war a séentoo def na ko ba des ci moom. Wax ne sëñ Mor Jaara mi nga xam ne moom moo bokk ak moom soxna Jaara muy magam ci zahir, lépp lu ajoot ci kër gi ci wàllu deret ak wàllu dem kër ak yooyu nañ ko jox cër boobu mu yore ko. Waaye wàllu baatin nag suñu borom dama boole Cerno foo xam ne booba kenn amagul, defal ko goo xam ne moom rek moo ci doy, na ngeen ko jox mooy li ma digle. Bi nga xamante ne dem na tuuti rek am na xew-xew boo xam ne du ma ko mën a nettali directement ndax teggi ne laaj yoo xam ne am na ngir expliquer toujours rek li waral curiosité am na fu mu jigéen nit ku bëgg a tënku ci lenn. Am na kenn ci waa këram yu jigéen ñi koo xam ne daan nañ koy jox maam Cheikh Rafal, du ma wax tur wa ngir jotaay bi, damay wax rek lu ngir ñu xam ne li may wax ni maanaa yi mu am ak xam ko nit ñi war a xam dafa sew tàng yëngu ba nga xam ne neexu la wan ku bëtam soriwul ci boobu façon gis. Bi nga xamante ne bi jox nañ ko ci kaw ñoom nañ tollu ngir Sëñ Tuubaa moo joxoon ndigal ne nañ bàyyi loolu lépp ci loxo sëñ Mor Jaara wàllu kër ak yu jëme noonu. Bi sëñ Mor Jaara gisee ci mbir moomu ak ñi mu ci war a giseel bañ ak ci maam Cerno Birahim dafa daal di gàntu, ndax geneen xam ko Yàlla ber xamal ko Sëñ Tuubaa. Ban defee jëf ja gis nañ ca doy definu doy waar woo xam ne mu sëñ tuñ ko ci woon. Waaye sëñ Mor Jaara moom la mu ko defoon mi ngi ko sukkandiku woon ca moom, sukkandiku ku doy ndax ci leetar bu jóge ci Sëñ Tuubaa la am. Waaye Sëñ Tuubaa nekk da caa bëgg misaal rek loo xam ne bu amee day may ku am xam-xam dëgg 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 ca war a mucc ne mbir yi lenn lu ci ne fu la ci yem loo rek bu dee kooko borooma yem ca. Ak it ñenn ñu bokk mbir ñu mën a xam ne mën nañ caa ëpplante ca du tee kenn ku ne bu ëllëgee doo ñee sa morom. Ëpplante yenn yi du taxut kii noonu. Loolu lépp Sëñ Tuubaa da leen ko jàngalaale ci baatinu xew-xew boobu. Bi nga xamante ne moom ci boppam ñibbisi na, bañ ko waxee daal leen mbir mi jaaxale ak niñ ci doon séenu ni mu ñàkk amee ngir ni ko Cheikh Ibrahima Fall gàntale, bàyyi nañ ci loola ba léegi, waaye lañ ci doon bëgg amul ndax mënuñoo sax bokk la ñu war a bokk ci ni ma ko mën a waxee ci jaraay bi. Bañ ko waxee Sëñ Tuubaa dafa daal di xaw naa yàq ngan nga defoon Daaru Salaam. Bañ giseen sëñ bëgg na ñu koy daal di commencé nag léegi ginnaaw xam na gannaaw lañ ko noppi nag ñu koy commencé wax nag li fi amoon lépp. Biñ koy nettali ba agsi ci loolu nag bañ ko waxee dafa daal di am tàngooru mer ba jug ci kaw ne yonent bi defoon ci Abdullah ibn Mas'ud bi mu koy laaj fitna yi njëkk ci Babel, daan ne xanaa waxu leen ko woon Cerno. Ñoom ñëpp ñu daal di xam ne kon ne ko Cerno bi am na cër boo xam ne leneen la. Lu Cerno waxoon ba loolu encore daa waxoon ne lii ngeen ma woon mbindum Sëñ Tuubaa ci zaahir ci loxoom waaye àggul ci xol ba. Lu ko mën a xam loolu Sëñ Tuubaa dafa bëgg ñu xam ne ki jëmm nekk feneen bàyyi ko fi, bis bu lii amee mu xam ne mu mën a xam la ca xolam mu gën ko wér li mu gis ci mbindam, kooka kon yem ak moom fi la yem la moom mooy gën a nekk.